Ngeen jëf. Tiitaange gi journal L'Observateur am ci li xew ci réew mi la xëy bind ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax ne waa police wax nañu démb ne 16 doomi aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci manifester yi am ci réew mi alxames ak léegi. Ci ñoom am na ci benn ab gendarme boo xam ne balu fital lañu ko dóor mu faatu. Police nationale wax na ne teg nañu loxo lu mat 500 doomi aadama yoo xam ne ci ñoom am na ci ay mineur, am na ñu bari ci ñoom ñoo xam ne dëkkuñu ci réew mi. Gis nañu ci manifestants yi ñu yor ay armes de guerre. L'Observateur yamu ca ni mi ngi ñuy nettali ni force de défense et de sécurité yi jàppee étudiant bii di Hervé Malang, moom ak yeneen 20 nit yu mu àndaloon. Li ñu bëggoon mooy dem songi police centrale ak place de l'Indépendance. Waa sûreté urbaine ñoo leen teg loxo. Ay cocktail molotov la ñu yoroon, ne dañuy dem taali police centrale, bu ñu fa jógee dem songi place de l'Indépendance laata ñuy dox wutali palais de la République. Ñoom ak ñaari nit yi leen jiite woon di Hervé Malang ak Moussa Dafé Tamba, di ay étudiant, L'Observateur ne nañu jàpp nañu leen ba war leen a defeere. Soleil national nañu police nationale joxe na ay leeral ci yàqu-yàqu ak loraange yam ci manifestation yam ci diggante Ziguinchor ak Ndakaaru. 16 doomi aadama faatu nañu ci. Ci ñi doon manifester, jàpp nañu ci ñoom lu mat 500 doomi aadama. Ay arme de guerre yu ñu gis ci ay manifestants ak ay wëyu yu rax ci manifestation yi la ñu yàq ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, yéenekaay bi nee nañu kenn xamul nu mu toll. Train express régional bi di TER bi dawul. Dakar Dem Dikki tëye na ay busam ndax ni ko gaañi singile. Bisi Dakar Dem Dikki yi ñu yàq, Soleil national nee nañu kilifay Dakar Dem Dikki nee nañu bu ñu doon xayma li ñu ciy ñàkk dina toll ci 357 millions. Diggante mars 2021 ba juin 2023, li réew mi ñàkk ci ay manifestation toll na ci 1 milliard 250 millions. Tribune ne ko ak 34 doomi aadama yu ñàkk seen bakkan. 34 bakkan tëdd nañu ci réew mi ndax kàcc kese, ni ko journal Tribune bindee. Bés bi Le Jour ne ko boole ko kit réew mu dagg tipp, dara doxul, dara demul, dara dikkul. Internet bi boole ko nañu ko te ko yóbbu séentu ñàkkum ndox ci ay diiwaan yu nekk ci réew mi ndax isinum ndox ba ca cëndem gaa yi doon manifester laal nañu ko. Le Quotidien bind ne am na ay ngànnaay yu jox ci manifestation yi, ay ngànnaay yu jur ay loraange. Le Quotidien mi ngi ñuy wax it ne kilifa yu police bi wax nañu démb ne gis nañu ci manifestation yi ay manifestants yu yor ay fétal yoo xam ne force de défense et de sécurité sax yoruñu ko. Li Quotidien dikk ak ñun ci ay forces occultes yuy jox ci manifestation yi ngir yàq réew mi. Anki dina kay nañu ñooñee ñuy wooy ay forces occultes ñoo tiital nit ñi jamono ji. Yéenekaay bi mi ngi ñuy wax it ne ñi faatu ci manifestation yi, bilan bi mi ngi toll léegi ci 16 doomi aadama. Am na ñaar ñu faatu ci week-end bi ca ginnaaw raay. Libération mel ni ku koy dëggal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy banlieue bu Ndakaaru mi ngi jooy ay doomam. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne ci diggante Ndakaaru ak Ziguinchor, waa Croix Rouge ñoo ngi faj lu toll ci 357 blessés. Ci ñoom am na ci jigéen ji wérul, am ci 16 nit yoo xam ne ci force de défense et de sécurité ci la ñu bokk. Waa ji di Serigne Bara Ndiaye, alkaati yi jàpp nañu ko démb. Pape Abdoulaye Touré, yéenekaay bi nee nañu duma nañu ko duma yu mitti laata ñu koy teg loxo. Jigéen ñi ñuy wooy les femmes du bois sacré ñëwoon nañu Ndakaaru, waaye Libération mi ngi ñuy xamal ne bi ñu yegg seen Ndakaaru ci la leen alkaati yi jàpp. Waa Pastef, journal bi nañu li ñuy sàkku ci Sénégalais yi moo di ñu bañ a teggi seen tànk, taral xeex bi ba fekk Macky Sall di démissionné ci bopp réew mi. Réew mi Quotidien bind ne ëllëgu Sénégal kenn tane wula ci fan lay mujj. Ñu dem ñun ci Direct News mi xëy di ñu xibaar ci xëtamu njëkk ne xalifa général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou jox na Baye Fall yi ndigal ngir ñu sàmmal ko dëkk bi di Touba ba kenn du fa def lu neexul Serigne Touba. Ba tey ci xët mu njëkk Direct News, ministre Mame Mbaye Niang ma ngi fay wax ne dafa am ay nit yu rax ci manifestation yi, yore ay ngànnaay yu bon di fital nit ñi ak di leen jam ngir bëgg ñu jiiñ ko état bi wala force de défense et de sécurité yi. Ministre de la République beneen bu àddu ci li xew ci réew mi, Le Quotidien nee nañu mooy Doudou Ka, moom mi coordonnateur bu S24. Nee na ci yéenekaay bi dafa am ci réew mi ñoo xam ne dara taxu leen a jóg lu dul bëgg a salfaañe république bi. Ci journal Tribune mu dolli ci ne ak lu mën di xew, état bi dina jëli responsabilité am. Ci ñi yàqule ci manifestation yi, am na ñenn ci ñoom ñu ci xëy di wax ci L'Observateur li ñu ñàkk. Ubbil yéenekaay bi. Ma Awa Niang, ab gérante agence Soumari la ci Pikine, mi ngi wax ne li ko gaañi yóbbul ci ay matériel ci manifestation yi ëpp na 50 millions. Salimata Thiam di soxna suñu cambriolé ci Mbour, moom nee na gaañi yóbbul nañu ko lu ëpp 50 millions. Seydou Sané di président bu Casa Sports ne waa L'Observateur moom li mu yàqule ci manifestation yi mënu koo xayma. Ki ci gën a yàqule nag mooy femme d'affaires bii di Aminata Tamba, ci Ziguinchor fa la dëkk. Mi ngi wax ci biir L'Observateur ne li mu yàqule ci marchandise ëpp na 500 millions, maanaam genn wàllu milliard.
Kenkeyri AAD moo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërë ngeen jëf mbokk yi, dellu masawu ñëpp, rawatina njaboot ji loru lay ci fitna gi ci Sénégal. 16 ci bakkan yu ci rot, lu bari yàqu ci, ni ko Mohamed Ndiaye daanele ci revue de presse bi. Lépp tukkee ci condamnation di daan bu tegu ci ndoddal Ousmane Sonko, 2 ati kaso. Police bu Sénégal démb ci ngoon doon indi leeral ci mbir yaag na ca taxawee. 500 doomu aadama yu nu teg loxo ginnaaw 16 yi faatu, waaye it ay tout tànk ci biir ñënu tee bokk na ci it ñoo xamante ni faf du nuy doomu Sénégal, ba ci it ñu nu fekkee ay ngànnaay di wuy yu bon.
Yu yoroon ay ngànnaay yoo xamante ni ay armes yu bon la. Tableau Tivaouane, banlieue Ndakaaru la ne kenn ci aji manifester yi amoon gaañu gaañu moom ba nekkoon hôpital Fann boobaak léegi, tolloon ci 17 at, mujj ñàkk bakkanam, muy tiis ak naqaru miti ci njaboot gi, rawati it ba nu gisee ne càggante da caa am ci lii di prise en charge médicale gi, ndax ba nu ko yóbbu hôpital ci àjjuma sa, ca alti samedi sa ëllëg la nu koy soog a di seet. Ñu ne manifester yi ca Touba Mbacké, xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassir moom dàpp na ne war may dëkk ba kenn waru ko xotti, moo waral mu yëkkati ndigal teg ci kaw Baye Fall yi, ñoom it ñu fas yéene ko doxalee ni mu waree. Woote di appel bu Youssou Ndour, artiste lead vocal Super Étoile, ngir jàmmi réew mi, waxtaan ak yëgoo ngir Sénégal mucc. Dellu na moom Youssou Ndour jaale ñëpp ñoo xamante ni njaboot yi faatule ci fitna gi fii ci Sénégal.
Ak manifestation yi nga xamante ni police daan na ko xam di jàmmarloo ak ñi ko daan def, nga xamante ni lu ci ëpp li leen tax a jóg mooy seen ay opinion la ñuy wane. Ñu seetlu ni am nañ leneen lu ci rax loo xamante ni xëy na ci image yi buñ ko défilé di ngeen ci gis ay yenn yenn firnde. Image bi ngeen gis, benn vidéo la buy wane nit boo xamante ni arme bii mu yore, xëy na du ñàkk am na ñu ko gis sax, mais lii arme de guerre la. Ñii nga xamante ni sax dañuy nekk ci maintien de l'ordre du ñu yor arme bu ni mel, ñu nekk ci zone de guerre ñoo ko yore. Donc lii manifester parce que dafa am lu leen tax a jóg, mais am nañu ci rax ñoo xamante ni leneen moo leen tax a jóg. Ne nit koo xamante ni mu ngi yor li ñuy woowee pistolet automatique PA, mais ki koy tirer bu ngeen ko xoolee xam ni kii miinul arme bi mu yor. Beneen bi également day wane koo xamante ni moom it arme de guerre la yore, te arme bi mu yor, kii ni muy tiiree wute na ak ki nga xamante ni moo doon tiire sànq, ndax kii professionnel la, li muy tiire daf ko xam, maîtriser na arme bi, xam na li muy def, te kii ku ko xool xam ni manifester taxu ko jóg. Donc loolu lépp day firndeel rek ni am na ñuy manifester naam, mais am na ñoo xamante ni li leen tax a jóg di manifester.
Ñu des ak manifestation yeeg lorange ak tiis ak naqar yi mu dugal ci njaboot yenn yi. Bokk na ci njabootug ndem si yàlla tout tànk bi di Fallou Sall, 17 ci at ci la tolloon. Moom nag daa mujj gaañu, mujj ñàkk bakkanam ci gaañu gaañu yi nga xamante ni ñoo ko yóbbu woon hôpital bu Fann ajuma ak léegi. Ab bal la daal di jot moom gune gi ajuma ak léegi ca tableau Tivaouane. Njaboot gi nag, ginnaaw ndogalu borom bi, gis nañu daal am na ceeg ak négligé ku càggante ci wàllu kër docteur, ndax daanaka bi nu ko rawalee ca ëllëg sa lañ ko mujj xool samedi ca ngoon. Aminata Ba mu ngi woon ci kër njabootuk moom dem si yàlla si ca Malika.
Xanaa metti rek, situation bi moom metti na parce que booy bi ci boppam, xam nga bal bi dafa yàgg ci loos.
Père de famille bi daal di ànd ak naxaar. Assane Sall daal di ñàkk doomam bu góor bi di Fallou Sall mi nga xamante ne dañ ko dooroon bal niki aljuma bi ñuy weesu ci manifestation yi amoon na ci tableau Tivaouane.
Xam naa ne daal ay midi mooy yooyu rek lay mujj ñàkk bakkanam.
Bu ñu sukkandikoo ci waajur bu góor bi, ñeenteelu doomam bi mu ngi ñàkk bakkanam ginnaaw ñàkk farlu bi nga xamante ne nemmeeku na ko ci fajkat yi nekkoon ci hôpital Fann, di fi nga xamante ni fa lañ évacué woon doomam bi.
Bi ñu demee Fann defee ne dañ ciy jubloo tam, kenn jubluwu ci. Noonu lañ ko bàyyee mu tëddaale ak balam, mais ba démb ci ngoon lañ koy door a di. Waaw, mais loolu bal bi dafa yàgg ci moom, loolu kay am na, parce que bu fekkee ne dañ daa ñëw ñu jublu ci moom, yàlla mën naa dogal bu fekkee ne teel nañ koo sowee, kon du demee noonu.
Néewu doomam nekk ca morgue bu hôpital Fann. Assane Sall fas yéene nag yóbbu mbiri ci kanamu yoon.
Nun nag bëgg nañ yoon ci boppam mu def liggéeyam, ndax lii tam vraiment dafa metti, ndax képp koo xam ne bi am nga sa doom, boo sayoon nga yàlla bàyyi ko fi ba mën laa yor, su dem ci dem yu mel nii moom vraiment moom nit ñi dañ ko tegul fenn, ndax nit moom foog mu faatu moom, mais nag bu demee ci beneen anam sax nga xam ne bii bi lii moom yàllaa ko dogal, mais bal ci loos moom bariwul ñu koy def di dul.
Famille Sall di sàkku nag ci autorité yi ñu daal di jël seeni responsabilité ngir daal di sàmm kaaraange askan wi.
Yoon moo war a def liggéeyam, sàmm nit ñi, def leen sécurité, nit ñi am jàmm.
Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata, ñuy masawu njaboot gi ak képp koo xamante ni ñàkk nga jegeñaale doom ak lu ni mel ci tiis woowee nuyoo Sénégal. Ba tey ci fànn woowu nag, fu ci mel ni Touba Mbacké, xalifa bu tedd bi Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moom daal dina jox ndigal Baye Fall yi ngir rek ak taxawaay ci wàllu lépp loo xamante ni mooy war may dëkk bi, kenn kenn bañ ko xutti. Ci fànn woowu Baye Fall yi fas nañ ci yéene taxaw na mu waree. Porte parole njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Damso de Fall, ñu teewlu ko ak Pape Mbaye Diaw.
Saliou nee na Baye Fall yi am nañu ndigalul, jot nañu ndigalul yor dëkk bi ci aar ko ci li fi wër am du fi am. Kon loolu na ko ñëpp xam. Nee na dëkk bi teg nañ ko suñuy loxo. Li nu fas yéene, dóoruñu kenn, gaañuñu kenn, waaye li sëriñ bi bëgg ci dëkk bi, nee na dañu bëgg moom. Koo xam ne mën nga ko nga nekk ci, koo xam ne kii mënoo ko la ñuy aaye kër ga ngay bàyyi ko ba ga fa ne dana ñëw ba fi moom waxtaan ak moom ba xam kii li muy def moo ko ko digal wala yëg na ko wala yëgu ko, dem wax ak ñoom.
Nee na dëkk bi li fi ne dafa bari. Dafay am ñoo xam ne ñii ni bokk na nun pas-pas nu jàppe dëkk bi. Dafa am ñoo xam ne ñu commerce leen fi indi, waaye sëriñ bi andiwu leen. Dafa defe ne ñi mel noonu ñooy def lu mel ne li fi xewoon. Nee na dëkk bi nañ fexe ba li sëriñ bi bëgg rek moo fi am, ñu defal ko ko. Gannaaw ndigal dong la ñuy déglu. Ndigal jóge na ci sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye képp koo xam ne daal yaa ngi ci dëkk Touba bii, bu fekkee ni tënkuwoo ci lii nga xam ne mooy bëgguk sëriñ bi, na yëg ni njabootu Cheikh Fall jot nañ ndigal.
Ba tey ci fànn woowu, jàppale ni fitna gee waral fu ci mel ni région bu Diourbel, altine tey ji ak ëllëg ci talaata ji 6 fan ci weeru juin, dogal tukkee ci gouverneur diwaan gi Ibrahima Fall ngir rek tëj teg mbooleem li nga xamante ni mooy daara ya di l'école bi ngir càmm teg tout tànk yeeg lu jëm ci wàllu askan wi. Ginnaaw fitna gi ci wàllu politique, tension boobu ci politique bokk na ci lu waral it woote tukkee ci Youssou Ndour, chanteur lead vocal Super Étoile, di woo ñëpp ci ñuy suqat lii di jàmm, jaare ko ci dialogue, di waxtaan ak yëgoo. Bu ko defee rek ñu wutandoor jàmm joojee ngir muccal Sénégal. Youssou Ndour ci weneen wàll dellu jaale njaboot yëpp nga xamante nag ñoo faatule ci tiis ak fitna gi fi. Président bu Union citoyenne bunt bi naka noonu daal dina réagir, tiisoo naqaru li xew ci réew mi ak tolluwaay woon na mboolem acteurs yi nag ci responsabilité. Docteur El Hadji Ibrahima Mbow.
Maa ngi naqarlu lool fitna bi jóg ci suñ Sénégal gi ci fan yi ba tey jii, di jaale suñu mbokk yi ci ñàkk seen bakkan, leen ñaanal Yàlla, Yàlla xaar leen jannatul firdawsi. Maa ngi massawu Sénégal yépp nag, di wax rek ne situation bi doy na waar lool, te li ko sooke élection présidentielle ci la bokk. War nañ mun a xam ndax la constitution sera respectée, war nañ xam kan moo ci war a bokk ak kan moo ci warul bokk. Waaye nag war nañ bàyyi xel ne am na ñoo xam ne daf leen jaral lu nekk, jaral lu nekk yëkkati fitna, indi fitna, te loolu taxul ñuy wax waxu politique au sens noble du terme. Dëgg-dëgg nag, li gën a jaaxal ñëpp mooy suñ doom yi nga xam ne dañoo jaaxle lool ndax ñàkk présent, ñàkk avenir. Waa Sénégal nag, ñun waruñoo nangu nga xam ne ñëpp dañoo xam ci dëkk teranga, dëkk jàmm, ñuy nekk ci dëkk defante. Loolu moom du solution. Li ñu war a wax kay mooy ne ñu continuer ci ngor, ci dal, ci dignité ak ci diine, ñu sàmm suñu réew. Dëgg la nag, Sénégal Yàlla baaxee nañu pétrole ak gaz, mu nekk lu am solo. Waaye nag pétrole ak gaz dafa indi fitna ci dëkk yu bëri, surtout ay dëkku africain. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Loolu yëpp nag tax na ñu war a xam naka la ñu sàmmee suñu njaboot, sàmm suñu avenir, sàmm suñu réew. Ñun waa bunt bi ñu ngi lancer un appel à l'État du Sénégal, ne ko na def liggéeyam, assurer une transition politique ba nga xam ne en février 2024 président bi bees bii ñëw, incha Allah, parce que.
Corée du Sud moo daan Nigéria 1-0, daal di qualifié si demi-finale. Si beneen nag quart de finale bi tam, Israël moo si daan Brésil 3 bal si 2. Italie moom daal di génne Colombie 3 bal si 1. Si wàllub yooyu les demi-finale noonu kon Uruguay ak Israël ñoo di daje, équipe bu Italie laale ak waa Corée du Sud. Si wàllu Ligue des champions Afrique, dinañu amal phase retour bi dimanche bi di ñëw. Démb la ñu amal aller bi, ca Égypte la woon. Équipe bu Al Ahly moo ca daan 2 bal si 1 équipe bu Wydad bu Casablanca. Bouly Junior Sambou, doomu Sénégal bi nekk ci équipe marocaine bi, football na waaye dugalul. Beneen jongante bi nag jàpp nañ ko dimanche ji ca Casablanca. Wàllub football la ñuy waxtaanee ba tey si Ligue des footballub tubaab ya. Karim Benzema jóge na Real de Madrid, démb la fa jongante jonganteem bu mujj. Moom nag def na 14 at foofu, gagné na fa ay raaye yu bëri, te itam bind na turam ci taarixu boobule équipe di Real de Madrid. Mouhamed Diop mooy dikkaat ci jaar-jaar yi Ballon d'Or français bi ci maillot Real Madrid bi.
Ci 14 at yi nga xamee ne def na ko ci capitale bu Espagne, attaquant bi nga xamee ne Olympique Lyonnais moo ko formé am na palmarès bu yaa ak ay statistiques yoo xam ne rafet na: 647 match yoo xam ne jot na ko jongante ak 354 but yoo xam ne jot na ko dugal. Karim Benzema weesu na sax Raoul, tamit mooy deuxième buteur bi nga xamee ne moo gën a ràññeeku ginnaaw coéquipier bi di portugais bi di Cristiano Ronaldo. Numéro 9 français bi am na 25 trophée yoo xam ne jot na ko jël ak Real de Madrid. Bokk na ci juróom yi Ligue des champions européenne, ñeenti Liga, ñetti Coupe d'Espagne, quatre Super Coupe d'Europe ak juróomi Coupe du monde des clubs. Ci biir Maison Blanche bi di Real de Madrid, attaquant français bi jot naa siiw ci li nga xam ne jot na ko dugal, waaye tamit yàggaayam foofee. Yàgg bi jot naa bokk équipe ak ku mel ni Raoul, Casillas.
Diaz, Cristiano Ronaldo wala bokk Modric. 2009 la Karim Benzema ñëw ca Real de Madrid, jóge Lyon. Ay entraîneur am bëgg ko lool, ku ci mel ni José Mourinho, Carlo Ancelotti wala bokk Zinedine Zidane. Karim Benzema jël na sax Ballon d'Or bi nga xamee ne kon moom la jiite woon Sadio Mané, muy juróomeelu français bi nga xamee ne jot naa yëkkati récompense bi nga xamee ne bokk na ci ñu bari di yóotu. Karim Benzema, contrat am war a jeex ci juin bi ca Real de Madrid. Waxagul fan lay dem, waaye ay médias espagnol yu bari ñoo ngi ñuy xamal ne bëggoon na def benn prolongation benn at ci Real de Madrid, waaye dafa am koppar gu bari bu jóge Arabie Saoudite boo xam ne tax na mu soppi xalaat. Al Ittihad, ci suñuy xibaar ñu ngi ñuy xamal ne am na contrat boo xam ne mu ngi toll ci diggante 100 million d'euros jàpp 200 million, di 50 jàpp 100 milliards ci suñuy koppar CFA, boo xam ne dig nañ ko ko ci at bu jot.
Tubarkàlla, mu nga noonu. Kon naar yi dañuy ŋàcc toonu pétrole yi rek, xool xale yi gën a mën a xarañ ci football bi si àdduna, nu yóbbu leen. Gannaaw bu nu fa ñoddee kii di Ronaldo, léegi teg nañu loxo Karim Benzema, te njort nañu itam ni Lionel Messi bi wax ni dafay taqaliko ak équipe bu Paris Saint-Germain, am nañu njort ne bu demut Barcelone foofee lay dem. Mu mel na ni kon ñoom itam naar yi, gannaaw bu ñu organisé coupe du monde ba noppi, ñu ngi taxaw taxawaay beneen, mooy fexe ba jël ñi gën a xarañ ñu yóbbu leen. Ci turu ñi ñu bëgg yóbbu foofu sax, gis naa ci ñaari tur yu ay journalistes yu ñu bëgg yóbbu foofu, Babacar Fall ak Assane. Dégg naa da ngi dem Qatar liggéey, bàyyi nu fi.
Naa ni xam naa fa ngay daaneel.
Alaaji, yéen tam ah.
Waaw, xam naa ni daal.
Bu dee leen ñu ba si kanam yéen tam.
Waxaaleel ma rek prix bi. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Chronique culture beeg soxna Fama Dione.
Dal leen ak jàmm. Cette vérité que l'on ne saurait cacher mooy titre tribune bi nga xamante ni ñetti bindikat ñoo ko bind: Boubacar Boris Diop, Felwine Sarr ak Mohamed Mbougar Sarr. Ñoom nag li ñuy sàkku mooy jàmm am ba noppi nag ni lu jig njaaga président Macky Sall mooy njaag. Ñu ànd ceeg Mohamed Ali Mouba.
Événement yi am Sénégal dafa exiger ku nekk jël responsabilité am. Loolu la kii di Boubacar Boris Diop wax, Felwine Sarr ak kii di Mbougar Sarr, ñoom ñëpp ñu nekk ay écrivain. Dañoo jàpp ni lii nii lu ko waral lépp mooy président Macky Sall. Lu nji njaag moom moo njaag. Ci 2012 lañ ko teg ci bopp réew mi, waaye nag ba léegi nii boo xoolee bu baax, lu mu bëgg mooy continuer di nekk ci bopp nguur gi, réduire opposition à sa simple expression. Loolu moo tax kon tey jii lii yëpp dal ñu. Président Macky Sall moo semé kon graine discorde, di féewale, indi violence ci réew mi. Responsabilité am devant le peuple sénégalais ak devant l'histoire dafa engagé wu, dafa fragiliser kon suñu tissu social. Tey jii daanaka mënatuñu waxtaan. Loolu moo tax tey jii daanaka kenn mënul am confiance ci kenn. Looloo indi suñu problème yépp ci Sénégal. Naka noonu itam instrumentaliser justice, dindi égalité ci citoyen, ci diggante citoyen yi. Mohamed Mbougar Sarr, Felwine Sarr ak Boubacar Boris Diop yokk ni daanaka nu ñu jëfandikoo répression ci réew mi daanaka dafa jéggi dayoo. Police ak gendarmerie ñu ngi noot askan wi. Naka noonu itam ñu ngi yokk ci xarmi karaw, di ci dugal ay milice privée ñoo xamante ni daanaka ñoom ñooy dóor citoyen yi. Looloo tax kon jàpp nañ ni tey jii président Macky Sall amatul légitimité ngir diriger réew mi.
Ca Maroc, festival international film Dakhla tàmbali na week-end bi. 10 long métrage ñooy xëccoo grand prix, prix du jury, meilleur acteur, meilleure actrice. Dañ ci dellusiwaat nu mu gën a yaatoo beneen yoon. Jërë ngeen jëf mbokk yi, dig daje ëllëg ak jàmm.